Waaw kay, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Sama gars yi, gis ngeen yéen ñëpp, yéen a ko gisandoo li xew tey le 30 mars bi 2023. Tey moo nekkoon seen terminus quoi, waaye pare guñu de. Voilà, kon patriotes yi, li xew Sénégal, li gars yi di wax de, Sénégal du réew, ab dëkk la rek bu taxaw noonu. Mais dëgg la, parce que ni ñuy doxalee réew mi du kenn amul benn réew mu ñuy doxalee li ñuy doxal Sénégal. Jaay doole, injustice, kenn du bokk, man rek maa fiy nekk, maay doon buur, yéen da ngeen di continuer dooni jaam. Dafay jeex, waaw, dafay jeex. Balaa maa tàmbali li ma bëgg a wax, ma ñëw fàttali leen ne le président Ousmane Sonko dafa am baat bu mu ñuy wax bu am solo, mooy bindu mi commencé na le 6 avril lay commencé incha Allah ba le 6 mai. Képp koo xam ne da ngaa soxla carte d'identité wala carte électeur, le 6 avril ba le 6 mai, demal nga bindu ji. Bu nekkee sa ginnaaw carte d'identité bi dañ see bind ne yow amoo droit voter. Léegi nag demal nga bindu ji. Boo bindoo, dañ lay jox carte électeur pour élection yi di ñëw nga mën see bokk, pour nga mën a wooteel sa candidat, le président Ousmane Sonko mi nga xam ne yaa ngi koy bégee. Liñ koy teg mu ngi lay métti, réew mi ni muy doxee mu ngi lay métti. Amul xeex bu gën a noble boobu xeex, mooy d'abord demal nga am carte d'identité ak carte électeur nga yor ko, parce que bindu mi un mois la. Le 6 avril bii, foo mënti nekk, bu dee diaspora nga nekk, contactal coordonnateur ya fa nekk wala coordonnatrice yi, nga ne leen dama sama carte d'identité dañ see bind no vote, wala damaa jógee Sénégal ñëw fii, léegi dama bëgg élection yi di ñëw, dama bëgg a voter, ñu orienté la nga dem bindu ji pour nga mën a am carte électeur. Ndax président loolu ak li ko Macky Sall teg ak li ko Sénégal teg, li xeex bi di métti métti, saa bu toogee mu ngi ñu koy fàttali ne ñu dem leen ngeen uti carte d'identité ak carte électeur. Kon le 6 avril ba le 6 mai, foo mënti nekk, bu dee diaspora la, bu dee biir réew mi nga nekk di Sénégal, laajteel koo dégg ne Pastef la bokk wala koo dégg ne rek responsable la wala patriote la, nga ne ko dama bëgg a bindu wala dama bëgg uti carte d'identité, nga dem uti carte d'identité. Léegi nag ma ñëw si li nga xam ne moo xewoon tey si la 30, seen tappale yooyu ñu doon def si le président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, gis ngeen coono bi yëpp li ko ko teg, ñun baadoolo yi ñoo ko teg, ñun aji ñàkk ji, ñun ñi nga xam ne ay nit ay sàcc xaalis réew mi di ko paccoo, ñu xàmmi leen si réew mi comme ñoom ñooy ñu baax, ñi ñàkk ñooy ñu bon si réew mi. Ñun loolu la Ousmane Sonko ñëw ne loolu dafay jeex, li ñëpp bokk ñëpp jot ko. Kon dem leen uti carte d'identité, ñu continuer si loolu pour jële fi li fi nekk lu bon loolu, ànd ak Ousmane Sonko si li mu wax. Gis ngeen li xew si réew mi, yéen ñëpp ko gisandoo. Ab sàcc buñ ne wóob sàccoob, sàcc bi ne damay porter plainte ndax nee nañ ko wóob sàccoob. Lim sàcc di 29 milliards. 29 milliards mën na tabax ay hôpital yu dul jeex yu bari. 29 milliards mën na defar lu baree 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 bare Sénégal. Engrais bi baykat yi ñàkk, transporteurs yi problème bi ñu am, élèves yi, étudiants yi problème yi ñu am, yooyu yëpp 29 milliards mën na ko gérer, mën na ko defar. Kenn sàcc ko di ko lewal. Ki danoncé ne wóob sàcc bi, ñu yóbbu ko tribunal, ñu ne ko daan nañ la, da ngay fay sàcc bi 200 millions, dañ lay tëj 3 mois, 2 mois juste. Sénégal lu garaaw la. Moo tax tey sama doom bu jigéen bi, xoolal lim xëy yónnee ma, sama doom di xale bu ndaw juddoogul.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa papa, la moo tax ñu jël Sonko tëj ko? Lu tax ñu jël Sonko condamné ko 2 mois, mu toog këram, waru def dara, ba pare ñu koy fayloo 200 millions, te am na xawma benn ministre bu sàcc lu ëpp 200 millions fuuf, te kooku tëjuñ ko, defuñ ko dara?
Ndeysaan, kii sama doom la, sama doom bu jigéen la, juddoogul sax, xale bi day si jàng wax la toll, xam li xew. Nii nag la Macky Sall war a xamee ne noonu la adduna bi yëpp xamee lu xew, noonu la sénégalais bu nekk xamee lu xew. Damay wax nag patriote ne leen jaa ngeen jëf, damay wax sénégalais yi jaa ngeen jëf. Am na nag ñu ciblé, dama jàpp ne ñun waruñoo kontaan, ñun nañ continuer ci logique bi ñu nekkoon, mooy xeex. Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Ndax bu leen fàtte ne dafa am ñu xeex loolu ba ñu ngi ci kaso bi actuellement ni toll si daanaka yegg nañ ci 800 personnes, ndax yegg nañ 700, te xeex bi jeexagul, mën nañ dem ba yegg 1000, 2000 dem ci kaso bi. Te bu leen fàtte ne am na ñu ci dee. Kon ñooñu dañ leen di wax yàlla na leen Yàlla yërëm, waaye dañuy wax ñi ci kaso bi ne leen gàcce ngaalaama. Am na tamit ñu doon xeex ba léegi ñu ngi ci biti continuer di xeex, dañ leen di wax jaa ngeen jëf, am ngeen ndam. Am ndam li nag mooy toujours ñu ngi continuer di xeex, ndam boobu la ñu am. Amuñu ndam ndax sax dañu condamné Ousmane Sonko ndax mën na doon candidat, parce que ñii bàyyeeguñu. Ñun dañuy continuer xeex bi parce que ñoom am na lu ñu bëgg. Man dama jàpp ne ci ay test rek la ñu nekk. Ndam bi nga xam ne am ngeen ko muy patriote yi nekk biir Sénégal, ndax patriotisme mooy ngay bañ ak nooteel, mooy nga bëgg sa réew.
Moom laay wax jaa ngeen jëf waa diaspora tamit, ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi ko am si xeex bi, te bu leen si découragé, bu leen si give up. Dëgg la, dégg nga dégg ay commentaire lu tax Sénégalais yi jóguñu, lu tax, waaye dama ne ku comprendre projet bi doo toog sa kër mukk naan sama yoon nekku si. Doo toog sa kër mukk naan Ousmane Sonko na wuyu ji yoon. Ban yoon la Ousmane Sonko war a wuyu ji? Ñoo xam ne dañ leen di wax def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Kon ñooñu ay bandi lañ leen mën a wooyee. Ndax bu ngeen amee seetlu tey, lan moo tax 3 mois, lan moo tax 2 mois sursis, lan moo tax 2 mois 200 millions? Xam ngeen lu ko waral? Yéen a am ndam, parce que dafa am loo xam ne da ngeen koy dénoncer chaque jour. Macky Sall mënoo éliminer Karim Wade, éliminer Khalifa Sall, ba pare nga ne da ngay éliminer Ousmane Sonko. Loolu dafa dem ba manifestation yi ñu ciy def ak publication yi ngeen ciy def ak commentaire yi ngeen ciy def, dafa dem ba adduna bi yëpp ñoo intéressé wu di dégg message boobu, ba pare concentré wu di bàyyi xel Macky Sall, teg ko bët. Te Macky Sall xam na ne dugg na loxoom takk na deret ba pare, te dinañ ko àtte ëllëg. Loolu moo waral fu mu toll nii Macky, Sonko moo téye réew mi, moo téye mbir mi. Yéen yéen a ko téye, yéen yéen a gañe, yéen a gañe. Waxuma gañe li xew tey de, li xew tey waxuma loolu, waxuma si loolu, maanaam dama leen xamal ne leen ba tey ñun ñoo gañe. Kon bu kenn découragé, parce que message boobu ngeen jàllale ba mu dugg si opinion internationale bi, dugg international tout, dugg si biir réew mi, ñëpp mu dugg seen nopp ba xale yu ndaw yi xam ko. Message boobu amul kenn benn ko muy Macron ku manti doon kuy jàppale Macky Sall muy forcé pour écarter Ousmane Sonko, ndax Macky xam na lu ko siy fekk. Moo tax nañ continuer xeex bi. Pression bi ñu teg Macky Sall amul dellu ginnaaw. Bu leen toog di naagu mukk naan non Sonko day bokk ba tax ngeen teggi teggi tànk, déedéet. Comme ni ko président waxee barki démb si déclaration bu def, mooy na saf, mu ne mbir mi xeex bi day gën a saf, waaye dem leen ngeen bind ji uti carte d'identité. Xam nga foofu la daanele si discours am bu mu def. Kon li leen di wan ne ba léegi si ay tappale lañ nekk. Gis ngeen dossier bi, ñoom àtte nañ ko. Juge bi nga waroon a àtte dossier bi mu ngi tudd Pape Mohamed Diop. Démb si guddi la démissionné, parce que ay mbokkam ñoo ko teg pression ne ko àdduna jaru lii, àdduna jaru ko. Melut ni procureur baaxum boobu nga xam ne dafa toog di wax lu dul dëkk, di sos koo xam ne sa kóllëre gi nga seex ak moom, ana kóllëre, ah, ana àdduna lu ko fi jar? Koo xamante ni dem nga ba sa waajur nga xam génn na àdduna, ba mu feebaree jabaru Ousmane Sonko moo doon jël añ dem di ko yóbbu ba pare di taxawu malade bi. Tey waruñ alalu àdduna warta mën a tax nga xalaat sax, xanaa boo amee sa conscience tranquille sax nga xalaat sa waajur bi nga xam ne génn na àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Tey même Pape Mamadou Diop loolu la xalaat ba delloo dossier boobu noonu. Dossier bi ñu àtte tey, ki ko àtte tey àtte na ko de si lu leen neex. Man nag moom du ma leen jox benn, du ma favoriser benn juge naan jaa ngeen jëf, lii la waroon def, lii la waroon def. Sonko dee doon candidat. Sonko pour mu doon candidat, ñun ñooy def Sonko candidat, ñun ñooy xeex pour Sonko doon candidat, ñun ñooy àtte dossier Sonko. Buñ si yaakaar kenn, ndax ba Sonko doonee Ousmane Sonko ba léegi amul benn dossier bu mu teg tribunal ñu àtte ko ne ko jox ko si faveur moom, ne ko Ousmane Sonko lii yaay lii. Te loolu ñun xaaruñu ko, xaaruñu benn dossier boo xam ne Ousmane Sonko danañ ko. Ñaata dossier la Ousmane Sonko teg si taawul bi, kenn àttewu ko? Ñaata nit la ñu rey ñu nekk si mbedd mi, seeni famille soxla justice, ba léegi kenn àttewu ko? Ñu ne kut koo kut dañuy àtte Ousmane Sonko ndax du doon candidat 2024. Ñun duñu ko nangu, te pression boobu mooy continuer. Ousmane Sonko mooy doon kii doon candidat par la force. Di wax patriote yi jaa ngeen jëf. Man du ma leen wax ne da ngeen a nelaw, dama leen wax lan moo tax génnoo leen xeex, parce que ñi comprendre projet bi ñuy génn xeex, jël seen responsabilité. Du ma wax mukk la moo tax génnoo leen, parce que da ngay comprendre li ngay xeex. Ñu bëri dañoo comprendre gul. Yàlla na ñëpp comprendre nag. Su boobaa Macky Sall xam ne lépp dëgg la. Boo xoolee mbir mi nu mu demee nii ak nu mu tëddee nii rek, ngeen xam ne yéen am na pression boo xam ne yegg na si moom, te Macky day dof dof lu, mais doful, si làmbatu rek la nekk. Ñu ngi leen di xaar nag si yeneen dossiers yi si kanam, parce que li tax ngeen tëj dëkk bi, xam ngeen ne bu ngeen àttee Ousmane Sonko, bu ngeen ko daanee, bu ngeen ko teree mu doon candidat, lan moo leen siy fekk? Macky kon dootul dégg monsieur le président sa lendemain ba. Loolu moo waral ngeen xëy àtte seen 3 mois xaw ma lan ak lan. Moo tax gars yi naan Sénégal du réew. Ousmane Sonko mooy ñëw jël Sénégal def ko muy réew 2024 incha Allah. Salaamaaleykum.